Ki nga xam ne day sóobu yoon tasawuf it, sëñ bi da ko jox yoon wu leer naññ, mooy bala ngaa dugg ci di jëli wérd, di def dara ci yoon tasawuf, na nga jiital sàkku xam-xamu tawxiid, xam ni nga jëflante sa borom. Soo noppee nga teg ca xam-xamu fiq, mooy yi ngay jëf, julleeg woor ak asaka yu yëpp nga xam lañ ca digle. Dooga nag seet sëñ boo xam ni yonte bi rek la topp teg ko bët, wala ci yoonu sëñ bi la tegu te du ko wàcc mukk, nga doog ko jox sa bopp. Yooyu yëpp benn mun ci ñàkk. Danaa wax ne képp ku njëkkee ki yoonu sóobu yoonu tasawuf te andu ca ku ko xam ne kooku mi ngi ci yoonu alkande di ko di ca xuus te dara du ko ca am, te seytaane koy wommat ak bakkanam ak bànneexam. Sëñ bi itam bàyyiwut kenn, nit ñépp la waxal. Ñi wuti sëriñ wax na leen ne bala nga ànd ak kenn nanga ko nattu. Koo gis mu bëgg a kawe nit ñi, jàpp ni moom rek kay nit, nee na kooku nanga ko fa bàyyi. Ñiy jàng alxuraan it wax na leen ne koy settantal te di ko teelu. Borom xam-xam yi ak ñiy jàng wax na leen ne benn xam-xam rek moo am njariñ, mooy boo xam ne Yàllaa tax nga koy jàng, waaye bul jàng xam-xam ngir wute ko àdduna. Société bi daana wax ne nañ xam ne lenn rek moom la ñuy rawante, mooy xam-xam ak diine. Ku la gën ci lor rek la la gëne, de su gënante ci ay askan wala yu ni demee. Lu la waay gëne rek mooy xam-xam ak diine. Ñii liggéey itam daana leen wax ne na ngeen di nangoo liggéey te bu leen yàq. Loolu sëñ bi daa wax. Loolu bu ñu ko defoon kenn du am jafe-jafe. Sénégal ñun mën nañoo liggéey, waaye léeg-léeg benn bis ñëw ñu lañ liggéeyoon ci at yépp ñu dugal ñu def ko ci. Bu ko defee nag ku ne xam na ne jikko yi ma wax fii, yaakaar naa jaadu woon na ñu di ko jàngale ci suñu daara yi ak suñu école yi, ba suñu doom yi ak suñu xale yi, suñu rakk yi ñu leen ci yar. Bu loolu amut it, murit bu ne war na cee jéem kem kàttanam ba ak dundam mu feeñ ci moom jikko yi ma wax nii. Mag ñi àndoon ak sëñ bi foofu lañ rawe woon ñu may ñoom. Sëñ bi da leen yaroon te ci lii rek la leen yaroon. Am na xisa boo xam ne mën naa ko nettali bala ma daaneel. Dama mas a dégg ko xoromu ku koy nettali wax ne sëñ bu mag bi dafa mas a wax pour wane rek teggi ni mag ñi ak teggi ni ñu amoon. Xisa bi nag xaw ma wér naa wérut, waaye wax nañ ne sëñ bi dafa mas a dégg coow ci dëkk bi, mu jege genn ci kees yi laaj mag ñi ne waaw li yëngu yi may dégg lu ko waral. Mel na mag ne ko loolu de xew-xew la bopp, bu ma ci amee ndigal nettali ko nu leeral la ko bu soobee Yàlla. Ngeen dégg waxin wi. Sëñ bi ne ko bismillah, am nga ci ndigal. Murid bi ne ko jaay Yàlla la boo xam ni mooy nitu Yàlla, jaay Yàlla mooy nitu Yàlla rek, benn nitu Yàlla koo xam ni daa xeeb wërsëgam ba taxoon koo àgg ca wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleel te amu ca ndigal. Sama borom dogal borom alal ja fekk ko fa. Mu mel ne ñoom ñaar dañu ànd di jiitle di yokk seeni jéego. Tuut aywa tuut tànk yawoon ca pénc ma doon leen ko yokkule jéego yi. Yàlla dogal ka jiitu woon moom lañu mujj dab di ko tegoo ay bant. Waxin yu xoromuta tegginu. Boo gisee tuut tànk yi sax, xale yi waxut xale yi, xale yi day mel ne yow yaa leen mag. Moo tax tuut tànk yi ñi nga xam ne seeni tànk tuut rek ñoom la mag ñi doon waxee. Boo gisee nettali bi bu ma ci jaaraatoon damay bañ mu gudd, waaye da yu bari bari mi ngi ci. Waaw, sëñ bi daal la jéngu bi lu ko waral, mu ne ko xew-xew la boo xam ni bu ma ci amee ndigalu nettali ko nu leeral la ko bu soobee Yàlla. Mu ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko jaay Yàlla la la joj daa xeeb wërsëgam ba taxoon ko àgg ca wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal. Sama borom dogal borom alal ja fekk ko fa. Mu mel ne ñoom ñaar dañoo jiitle di yokk seeni jéego, tout tànk yawoon ca pénc ma di leen ko doon leen ko yokkule. Yàlla dogal ka jiitu woon moom la ñu dab di ko tegoo ay bant.
Aywa, loolu dama doon misaal rek ngay teggin yi ñi àndoon sëñ bi, teggin yi ñu amoon. Amoon naa ci beneen misaal boo xam ne sëñ bi laay bañ mu waxe mu guddi ci ñoom, kilifa yi laay bañ mu guddi ci ñoom, waaye man maa nettali beneen seetlu boo xam ni ki ñuy wax Xaadi Majaxate Kala. Xaadi Majaxate Kala du woon sax murit, ci mag ñi la boo tudd naa ko léegi ci ñi jàngal sëñ bi. Bu jàngul sëñ bi ab téere itam, sëñ bi daana fa dem di sàkku ci moom xam-xam. Ab attekat la woon, moo doon atteel waa Kajoor gépp. Ku mënoon a seetlu la nag la. Li lay jox ak mën a seetloom, dama ci joxe ñaari misaal rek wala benn bu naree gudd. Mooy moom dana àtte benn bis, ñaari gaay ñëw ci moom, jigéen ak góor yoo xam ne ay kii soxnaam la woon. Benn waay bu ànd ak soxnaam ñëw, soxna si kalaame borom kër gi ne ko moom dama fase. Xam nga ci nit ñi day am ñoo xam ne gaaw a buñ tàngee rek wax loo xam ne bu kee ñu gënaat. Li Oustaz Cheikh Tidiane Gueye mu xorom dana wax ne day am ñoo xam ne dañuy dem ca liggéeyukaay ba seen directeur wala yooyu sonal leen fa wala ñu tànge fa, ñëw ci kër gi ne bu leen soxna si ne yow de sëñ bi da ngaa yeex a wàcc tey, mu ne ko yow sama naaj ak wàcc lu sa yoon. Cheikh Tidiane Gueye mu xorom moo ko daa wax. Waaye loolu day am ñoo xam ne gaaw a def mbir bu ñu noppee rëccu. Ñaar ñi dañoo ñëw ci àttekat bi, xaadi laaj soxna si ne ko lu tax nga indi fi kii nga fi indi muy borom kër bi? Mu ne ko moom damaa fase. Góor gi ne ko man fasewuma ko, dama ne ko fas wa naan na, dama ne ko fas wa naan na, mu yaakaar na ma ne ko fase naa la, fekk man fasewuma la. Aywa, xaadi ne leen léegi toog leen, ñu toog. Biñ demee ba julli takkusaan, xaadi moo doon jiite, bi mu sëlmale rek ne ana ki fase woon soxnaam? Waa ji ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yow kay yaa fase woon sa soxna kon. Aywa, loolu ay xisa yu bari la. Am na ku Oustaz Cheikh Tidiane Gueye def na téere bu mag ci dundu Xaadi Majaxate Kala la, yaakaar naa ñëpp war nañ koy seeti, ku jàmbar la woon. Ñun dañ fi am ay mag ñoo xam ni lu ne def nañ ko fii. Waaw, yooyu bari na yeneen yu ma ci indaale woon, waaye ma waxaat beneen. Aywa, am na ñaar ñoo xam ne ñu mas a ñëw ci moom, fekk ñoom dañoo société woon. Astaghfirullah, ñaari xis la yoo xam ne bokkuñu. Benn bi, waa ji nagam wu góor day nag wu ñuul, keneen ki am weneen nag woo xam ne wu weex la waaye wu jigéen la. Yàlla dogal nag wu góor wi ànd ak nag wu weex wee bañ am doom, doom ji ñuul. Borom nag wu góor wu ñuul wi daal ne ah maa moom doom ji. Borom nag wu jigéen wi ne ko maa moom doom ji. Ñu ñëw ci attekat bi, ci xaadi. Xaadi bi ñëwee wax ba àggal rek, mu jekki-jekki daal di taf biiram, daanu ci suuf di onk. Ñëpp ne ko sëñ bi lii lu mu doon? Borom nag wu góor bi ne ko sëñ bi lii lu mu doon? Mu ne ko man damay matu, dama toll ci matu, ma war a am doom. Mu ne ko góor ak am doom. Aywa, aywa, xaadi ne ko yow kay yaa àtte sama kon góor kay fu muy jële doom, yow ngay kon borom nagu jigéen moom doom ji. Aywa, loolu xisa yu bari la yoo xam ne mi ngi ci téere Cheikh Tidiane Gueye mi ngi tuddee Alqaadi Majaxate, Alqaadi Adib Majaxate Kala dawa alladi ala llahi tawakkal. Xaadi Majaxate moomu nag dafa mas a am bis Serigne Touba, foofu lay jeexale insha allahu. Serigne Touba da ko mas a abal, moom wax naa ne mag la, ci waajur sëñ bi la daa àndal, sëñ bi jàng na ci moom. Benn bis ay toolam xaw ko jaaxal, mu yónnee ci sëñ bi di ko sàkk ndimbal ci moom pour mu jàppale ko ci gone yi, jàppale ko ci tool bi. Sëñ bi yabalal ko ay donga. Donga yi bi ñu demee, xarit da ko misaal ci xasida goo xam ne gu ni rafetee, gu ni neexee ci luxal arab yi moom yombut, ndax ku mënoon a way la. Téere bi ñu jàng fii ci arut muy mu bay nu iskaal, moom moo ko def. Moom xaadi dafa wax ne murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu maan marda aradu atibba aw masakina hammuhum dawu sadaqatin muqridu rabbihim qarda. Nee na ñii Ay donga la yuñ ma fi yebalal. Ñoom nee na duñ wax, duñ xippi xol la itam. Bi ma leen séenee damay yaakaar ne ñii dañoo feebar, damay yaakaar ne ñii ay docteur lañ soxla yu leen faj, wala ñu ay miskin yoo xam ni dañoo bëgg ku leen sarax. Waaye ñii daal man sëñ bi moom ngay sàkku ci moom ñu ma bayal sama tool bii, sàkku ma ci woon ay nit ñoo xam ne dañuy néew doole, waaye ñii bi ma leen séenee nii nuruñ ma ñu am kattan. Falamma adarna baynana al qawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda. Nee na bi ñëwee ma wax ak ñoom diir su néew, ne leen man daal li ma doon liggéey lu mooy tool bi, tool bu rëy, liggéey bu bari boo xam ni liggéey bu rëy la. Fa haana alayhim, nee na ñoom ñu woyofal lool liggéey bi. Ma ne ah ñii de kon xëy na nar nañu jàmbare. Fa haana alayhim arduha wa tanaawalu fuusan bi aydi aqwiya qabadu qabda. Mooy liggéey bi li muy rëy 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 ñoom dañ ko woyofal ba pare jël seeni semmiñ, ñi ñu doon jële semmiñ yi ku ne nekkul niñ na tëll semmiñ gi téye ko, ci laa xam ne ñii ndekete feebaruñ, am nañ kàttan. Fa xaabu wa aswaatul maawili lam taxib ka asyaafi badrin yowma xaqu nabi qabda. Nee na ñu dem ca tool ya, man maa ngi ci kër gi, waaye ñoom gisatuma leen, waaye seen tëll tëll ji foo toll di ko dégg, tëll tëll mel ne bis bu Badar ja yonente bi sallallahu alayhi wasallam di xeex ak yéefar yi, foo toll dégg tëll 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 ñuy gor àll bi. Wa amu falaatal ardi ayata gaydatin kathirati asjaarin mushaqaqati al aada. Ab ruuj la woon, mooy bi ñu demee ci àll bi, àll bi nee na ab gott la bu bari ay garab lool te bari ay wàll te yaatu. Wa wallu xufaatan lam yakunu li yaba'u bi xarrin wa shawkin bal bi man xukmuhu mumda. Nee li ma ci gën a jaaxal ñoom mooy sulu ñuy dàll, sulu ñuy sax yére yu am solo, waaye ña nga dem nekk ci rek, faalewuñ tàngoor wi, dégg yi leen di jam sax faalewuñ ko, Yàlla rek moom lañu faale. Li koy firndeel mooy walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw axda. Mooy nee na ñoom gaa ñi damaa seetlu ku ci taseeg soxna su jigéen da ngay sëgg, doo ko xool. Wa ma rafau l aswaata illa bi dikrihim wa ma axaru l awqaata naflan wala farda. Mooy ñoom genn kàddu rek nga dégg ñu ko yëkkati, muy kàddu laa ilaha illallah, dañuy sikkar, duñ ci rax dara nag, te waxtu wu jot ñu julli, bàyyiwuñ faratay naafila sax dañ ko doon naafila, bu ko dee delluwaat ci liggéey. Teg ca nag bayit woo xam dajaa seere waa kër sëñ bi ak ñim yaroon ne watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalu l arda. Mooy giñ naa ci Yàlla ñii ki leen yar su bëggoon tey jii nooni lislaam yi génn réew mi dana yëngal suuf si, ñi ay jàmbaar lañ. Kon da ngay seetlu ci biir xasida gi ne moom bi mu leen séenee seenub yar tax na mu jàpp ne ñii mënuñ ko, mënuñu li mu doon liggéey, waaye bi ñu demee ca tool yi ba del si xam na ne ñii dara jotu leen te kattan lañ feese, waaye ab yar lañ ko sàng. Gaa ñi sëñ bi yoroon noonu lañ meloon. Man talqa minhum taqul laqaytu sayyidahum mislu nujumi allati yashri biha saari. Koo ci taseel rek ci gaa ñi sëñ bi àndoon da ngay jàpp ne kay seen sang moom nga taseel. Kon foofu laa koy jeexale, maa ngi jégalu bu baax. Xam naa ne li mu waroon a mel melut noonu, maa ngi jégalu bu baax a baax. Bu dee sunu mbokk taalibe yépp itam maa ngi labiré sama bopp, labiré ñun ñëpp, nu xamaat ne Sëñ Tuubaa moom lii rek la mas di wax. Jot na nag ñun ñëpp nu maase delluwaat ci mbindam te bàyyi leneen lu wuuteeg mbindam. Sëriñ Tuubaa, sëñ Bay Jaxate daa wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula moy, mësula fo, waxama gën waxi ku ne. Loolu mooy kuñ fi wax naa di war nett li nangam ak wax ak kooku waxi Sëñ Tuubaa ko féete kaw. Waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ngir dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko moy, muy foo ko nekk fa poma Bul gëm ni kooka waaye ma, waaye ji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma, xumaag la ci sëñ bi. Foo gis ku ne fi waaye ma, weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaa sagi, xumaa sagi moo fi ruus aka fo. Bàmba wurus wu sot wu sell la, waaye ngërëm bu sotti la, te ku amee rax yëru la, ab raxa bon day tax a fo. Na Bàmba bëgg ku nu mel, Yàlla na Yàlla may nu mel noona la, ndaxte ku na mel doo fo te doo digle ku fo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.